Ñu maasewaat ci déglu, ñun ñëpp ñu maase ci déglu Cheikh Bara Ndiaye.
Du yàq dara.
Président bu waxee kay, ministre yi jarul ñuy wax.
Mais vice président bay wax.
Du ci yàq dara, yow waxal rek.
Waaw, asalaamaaleykum. Ñoo ngi
Lii day jóg.
Allo, allo, allo.
Waaw, asalaamaaleykum. Ñoo ngi siyaare. Ñoo ngi siyaare bu baax.
Xoolal teel ko.
Waaw, ñoo ngi siyaare bu baax. Waaw, ñoo ngi siyaare ñëpp, di leen nuyu, di jaajëfal journaliste yi nga xam ne ñoom lañ àndaloon depuis ci suba ak léegi. Di leen wax, bu ngeen gisee tey ni ñu jaar, mooy dañoo tàmbalee Colobane, parce que Colobane ku ne xam na ne ñoom njool ak ñu bari fii ci biir convoi bi, suñ xale yu jigéen yooyu ñu àndal ci Colobane lañ dëkk. Loolu moo tax ñu dem tàmmoon foofu pour ànd ak ñoom. Biñ jógee Colobane ñëw marché Asalem. Marché Asalem tamit dafa nekk barab boo xam ne am mbooloo lañ faa nekk, te léeg-léeg sa dooley parti da nga koy xam boo ñëwee ci marché bi. Donc tey biñ ñëwee ci marché bi rek, ñun xam nañ ne élection yi dinañ ko gagné premier tour, parce que ñañ fa fekk nit ñu accueillir ñooñu, da ngay xam ne ñooñu ñoo xëyee ci kër yi. Donc kon li nekk ci biir kër yi, boo ko bëggee xam, boo demee ci marché bi rek xam ko. Ñu jóge fa jaar HLM, dugg biir benn tali, jaar Grand Dakar, gaar nu mu tuddati, ñaari tali, doog a ñëw dugg fii di Baobab ak Sacré-Cœur ak Mermoz. Foofu nag, bu dee ci Pastef, ku ko wax da ngay wax Khoureychi Thiam, waaye da ngay wax tamit Imam Khalifa Ndiaye. Bi ñu ñëwee, Imam Khalifa ak Khoureychi gàttanu nañ ñu ci bopp koñ bi, donte guddee woon nañ. Ñu jaar ci bépp koñ boo xamante ne waroon nañ faa jaar te mu nekk seefu Imam Khalifa ak Khoureychi. Bi ñu noppee, jaar nañ buntu kër Bayna Gueye. Bayna, Yàlla dafa dogal ñu bokk nekkoon ci benn prison ma ak moom, daanaka ñu bokkoon benn néeg sax, presque taxaloo ay néeg. Ñu jaar fa def ay seet ci famem. Bi ñu fa jógee, comme Khoureychi moom moo ñu dugal Sacré-Cœur, ñu ànd ak moom ñëw fii tey ci kër way jërëm wu jigéen pour jeexale fi suñu doxantu bi ñu doon doxantu tey. Guddi na, metti na, fi mu ne sama classe gi yëpp xamatuñ lu ñuy wax sax ndax coono, mais il faut ñu agsi fii parce que nit ku nekk dafa am seefam. Fii mooy seefu Khoureychi Thiam, pour ñu ñëw taxaw fi def déclaration bii ñuy def ci kanamu journaliste yi. Di leen wax nag, suba dañuy départ parce que dañuy woor suba, amul naan dañuy añ ak yooyu xanaa. Kon donc suba 15 heures mooy départ bi, bëgg nañ 16 heures fekk ñu ci tali bi. Suba nag fi ñu jël mooy dañuy dem biir Dakar à partir de Sandaga, Ponty, ay Fass, Médina, Colobane ak marché Gueule Tapée ak avenue Malick Sy. Suñ fa jógee jaar Point 1, noonu lañ bëgg a def suba incha Allah. Loolu mooy itinéraire bi. Xam naa lu weesu suba tamit, après dinañ tàmbali nag karawaan bi di génn Dakar, di def tournée nationale pour mën a wër réew mi yépp. Fépp foo xamante ne war nañ faa dem, dinañ fa dem. Loolu tamit ñu koy wax journaliste yi ak ñi nga xam ne ñi ngi ci karawaan bi yëpp. Defe naa ne li ñu desewaat Dakar matul 2 fan, ñu takk nag génn Ndakaaru. Te bëgg nañ buñ ko génnee, suñ ko duggaatee rek mooy ñu clôturer campagne bi incha Allah. Loolu mooy suñu yéene. Di jaajëfal Khoureychi bu baax nag, parce que indi nañu ci kër waay juróom bu jigéen, te bi ñuy ñëw sax xaaruñu woon ne danañ ko gis, parce que dañu bëggoon a ñëw taxaw fii rek wax suñu déclaration, waaye moom ci yëgam ak baaxam mu génn ñëw gàttanduñu, ànd ak famille bi yëpp, ay doomam, ay mbokkam yëpp ñu ngi nii taxaw. Loolu tamit acte bu ñu neex la, parce que tamit dafa neex nit nekk ci dara, ay waajuram ñëw di ko ci jàppale, parce que parti bu nekk jaar na fi nag ci Sénégal, mais magi parce que PDS man mësuma ko dégg.
Magi PS it mosuma ko dégg. Waaye parti Pastef moom da ngay dégg magi Pastef. Te magi Pastef yooyu ay intellectuel lañ. Koo ci déglu da ngay xam ne kii fooyewul ak ndawam. Maanaam xam-xam ku ñu naw, ku ñu xam, ñoom ñoo dajaloo nekk magi Pastef. Loolu nag day bokk rek ci liy may doole Pastef. Kon taxawaayu yaayu Xuraysi mi loolu rek lañ ci jële ak gën ñoo soññ. Kon ñu ngi kontaan bu baax, di jaajëfal bu baax sëñ Mara Niass ak sëñ Omar Bamba Diop ak sëñ Amdi Mbacke ak Maam Paate ak Mor ak nu mu tuddati, Seydina Aliyu, ñoom Baye Mbay, ñoom Modou Dieng ak soxna yi ñu àndal, jàpp ma seen tur, ñëpp ñi nga xam ne rek ànd nañ ci karawaan bi, ñoo ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen wax nag suba wu koor la, mais nag da koor gi damaa jàpp ne daf ñuy gën a jox temps rek, mais warut a nekk lu yàq suñu temps. Kon donc suba à 15 heures dinañ départ tàmbali, parce que dañuy wër li ñu dese ci Dakar pour mën a génn nag Dakar, parce que ku xool karawaan bi sax xam ne ñun Dakar taxuñoo jóg. Waaw, ci àll yu xonq yi, fépp foo xam ne président Ousmane Sonko waroon na faa teg tànkam rek, ñun foofu mooy suñu cible. Incha Allah dinañ fa dem, nañ ñu xaar fépp ci Sénégal. Jàpp naa ne Louga ak Ndar fixé nañ sax jour yi ñu fa war a dem, ak Poroxaan ak Kaolack ak ay dëkk yu mel noonu, ak Daarul Muxti ak Kébémer ak Nioro de Rip